Bismillah. Karay Binta Camara day, teg nañ ko loxo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Termine yéene kaay ne dama ne la waa ji day ndekete benn militant APR la, jege tamit bàyyi xale bu jigéen bi lool. Paaka ba lay rey day say mbokk koy daas. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne la jege ñaale papam la, waaye njaboot gi ci boppam daal dinañuy weddi de ne Binta Camara, waaw, waa ji kon mës ta yegg ci kawam. Gardien ba di vigile ba day mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi. 24 heures yéene kaay ne waa ji ko rey, Aline Badara Fall wuyoo, reykatu jigéen baa ngi nii. Dama ne la waa ji ci boppam kon mujj naa nangu de ci kanamu enquêteur yi nga xam ne nag ñoo nekk ci commissariat urbain bu Tambacounda googe ne moo rey Binta Camara. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Waa ji dama ne la militant APR la, jege lool bàyyi Binta Camara. Moom Binta Camara moomee, waaw, danañu ko jébal boromam tey ji la ci talaata ji day ca armeel ya nekk ca Saare Ngelal ca Tambacounda. Cay Tambacounda. Critique yéene kaay nee na Pape Aline Badara Fall mi nga xam ne kon moom moo rey Binta Camara day, waaw, kii mooy njuuma. Ay waay, kii mooy njuuma, yor na kar kanamu ni teg ca, waaye njuuma la. Le Soleil yéene kaay ne jaar-jaar ga sedd na lool, rey gi ñaaw na lool, waaye waa ji day téléphone Binta Camara baa ko rey, géolocalisation la ko policier def, waaw, te moom mi rey Binta day, ca kër Binta Camara la ñu ko jàppee. Loolu nu mën a nekkee? Ñu ne den ni waay ci yaramam bi ci boppam moom Aline Badara Fall, waaw, ay xosi xosi moo ci ne. Loolu mooy mandargaal ni kon Binta Camara daa xeex ba dee. Réew mi quotidien ne moom Binta Camara moomee, waaw, mujj ñoo yegg ci kawam de, violé wuñ ko de, déedéet, parce que mi ngi ak ndawam ba léegi nii le laa la wax. Virginité maa la ko wax. Cay jege ñaala bàyyam ba def na musiba de, moo tax it teg nañ ko loxo de. Te dama ne la ca biir kër ga la ndogoo laa la wax, kër Malal Camara maa la ko wax. Laas ne xam nga Aline Badara Fall mii leen moo ko sànq, ndoxum góor ma niw ak reet yi nga xam ne nag maanaam moo tax ci robu Binta, lii tax bañ jàpp ko de. Libération yi ne kaay ne moom Aline Badara Fall moomee militant APR la, nekk ca biir kër ga nag di gàttandu gan yi ñëwoon di jaale, di nangu njaal ya, di leen mastaw. Waaye ba policier yeeg see day ca kër ga, policier yi kay la ñu intéressé wu day mooy deret ja ak ma niw gi nga xam ne nag maanaam kon moo tax ca yéréw Binta ya. Même bu dee Binta mi la day waa ji jéem na ko de, waaye mujj la yegg ci kaw déedéet. Loolee kay autopsie bi mandargaal na ko ak certificat de genre de mort ba. Waaye nag teewul waa ji day Aline Badara Fall dem na ba yëg boppam. Waa ji mooy sadik kii ba mujj taxal ndaw sa laa la wax. Yéene kaay gi ne ndoxam jooje mu taxal Binta, waaw, ak ndoxam ja tax kon te njiit laayam nga kalsom ba moom Aline Badara Fall kii waaye da koo weddi commencement bi de ne jabaram la doon sëyal, looloo tax mu tax noonee. Waaye ginnaaw ko day la mujj nangu ne moo rey Binta Camara. La ilaha illallah. Téléphone Binta Camara bi tamit day nee na boo leen gisee ma yóbbu ko nii, parce que maa ko ci mujjee woo doon xool ba xam mi ci kër gi waa wala déet, bàyyi ba gardien ba dem ci laa daal di dikk. Libération yi ne kaa ne commencement bi day da doon neexal Binta Camara de, xale bu jigéen bi bañ, mu koy jéem a maîtriser, xale bu jigéen bi commencé yuuxu, mu paniqué daal di dóor Binta mu wàcc. Allahu akbar, allahu akbar. Critique yéene kaa ne en tout cas Binta day tey lañ koy jébbal boromam. Libération yéene kaay ne Aline Badara Fall tam tey lañ koy jébbal procureur. Exclusive yéene kaay ak Les Échos yéene kaay ne moom Binta day Camara yi le dafa xeex ba dee ngir téye ndawam rek, ngir téye ndawam rek. Te looloo am. Moustapha Diakhaté, waaw, nee na ñii nga xam ne dañuy violé waate day tàpp rek, dañ leen a war a tàpp. Waa ONG Jamra day nee nañ li Yàlla santaane ci alxuraan rek, ku rey nañ la rey, peine de mort. Waaye Alioune Tine day nee na peine de mort baaxul, jekkul, baaxul, du yëfu nit ni men, moo raw yëfu mala barbare. Lii la Alioune Tine wax. Waaw, ca jamono jooje tribune yéene kaay dee la mu wax, mooy ña ngay préparé ab ate ca tribunal ba day président Lamine Diack. Les Échos yéene kaay ne doom ja Pape Massata Diack day la ñu koy toppee daal mooy setal xaalis boo xam ne kon bu salte la, maar day taali, blanchiment ak wàllum ger. Bàyyi ba di Lamine Diack day nee na 3 atu Yàlla genn wàll maa ngi jàkkaarloog ñoom, maa ngi waajal te maa ngi ànd ak dal tam teg ca. Libération yéene kaay ne accident yi bari am kon ci biir dëkk bi day Macky Sall nee na adada dafa doy, fëgg na ca taabal ja de. Le tee mooy yéene kaay ne dialogue national ba day, waaw, waaye yow ñan ñooy les non alignés? Affaire naxaate rek, non aligné arnaque la bu nguur gi. Waaw, nguur gi la, parce que depuis bi Macky Sall kon jëlee réew mi la ba léegi ni lée diggante nguur gi ak opposition bi day beneen pôle génn di pees seen bopp nag ay non aligné. Saa yi buñ naan concertation politique, waxtaan ak yooyee, ñu daal di xiin xiini ñëw toog, ñoom non aligné yooyu te yoruñu ñaari nit. Gars yi xamuñ leen sax de, nit ñi xamuñ leen, te buñ ne nii rek ñu ñëw toog. Opposition bi nag ñoo war a am fulla ak fayda. Évidence seen kaay ne ay jege ñaale Siré Dia day daal dinañu tontu nag syndicaliste yi nga xam ne kon ñoo doon attaqué Siré Dia. Les Échos yéene kaay ne de Siré Dia kat bañ ko dàqee ak léegi kon mat na 3 semaine, waaw, waaye ma nga ca poste ba léegi ni la day di buura ko bu mi di jël ay nit di recruter ak a jël nag ay dogal. Critique yéene kaay ne mairie bu Médina day, waaw, Cheikh Ba directeur u impôt domaine, coup d'état day la naral Bamba Fall maar day taali ba nga mbala soxla de cay Messi. Nee nañ Cheikh Ba mooy Messi, ma nga sur le terrain rek de. Te waa Médina day génnee nañu ne bàkk bu bees, leneen ak ñeneen ak keneen jot na. Libération yi ne kaay ne dama ne la mairie bu Médina be, Cheikh Ba day daal di ne daas nag ay ngannaayam laa la wax, te nee na mook allié yu Benno Bokk Yaakaar yëpp dañuy dem ca élection mairie ba de fa jaratul dem kay ambassade France maar day taali. Dakar Times ne France kay day football ak a violé ak yelleefuk doomu aadama yi laa la wax. Xoolal ma Mamadou Amadou Ba cay étudiant bi la nga xam ne kon daa waroon a faju ji, dafa feebar ak yeneen i Sax ambassade France di leen xañ visa ba xale bi dee. Allahu akbar. Waaw, te du moom rek, am na nit ñoo xam ne dañuy feebar, ñii ay étudiants lañu, ñii ay mag troisième âge, ay homme de culture, ay sportif, ay journaliste ak ñeneen ak ñeneen sax. Ambassade France di leen xañ kon visa. Cey lii, alaaji, waa France nag ñoo moom seen dëkk de, te dañoo moom seen bopp teg ca. Ñun nag, comme que moomaguñ suñ bopp, nañ muñ rek ba keroog Yàlla di dikk. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.